Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, am mbégte àndaat ak yéen ci suñu émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, seen journal fait divers. Ñu ci indi xew-xewi jamono di ko ca waxtaane lundi ba vendredi. Noonu lay demee ci Xalaas. Ñu am mbégte mu yaatu di ci ànd ak yéen, amit mbégte également di ci ànd ak Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp, di ziar ñëpp. Di ziar baax nag Aba. Di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Aba nekk ci yitte, baan nekk ci yitte. Man ak yow ñu nekk ci yitte, mu di bégal auditeurs yi.
Liggéey rek.
Bala ñuy sori, gërëm partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, bu ci mel ne Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, nga xam ne réew mi yépp dañu leen a naw, fonk leen, bëgg leen ndax seen liggéey bi mu ci ayib. Matériel sanitaire, tuyauterie, matériel industriel, ay accessoires plomberie yi ci gën, yi ci baax, yi ci mën, yi gën a mucc ayib, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal nga koy fekk. Dafa garanti, rafet te yomb. Mais également ñoom waa CCPS ay spécialistes la ñu ci wàllu pompage, ay pompe solaire, forage, mini forage, ay émerge, ay surpresseur, dimension boo ci bëgg, ay réservoir d'eau, ci gàttal lépp loo soxla ba ci accessoire PVC. Demal ca Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la ñu nekk. Am nañu place rue Tolbiac angle Faidherbe. Bu la neexeet ngir information yu gën a yaatu, wool CCPS ci 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire ci Xalaas di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ñëw ak gaamu vite fait. Li Sénégalais yi bëgg la leen établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère andil gamme boo xamante ne ji loo soxla ngir yombal sa dund ma nga ca. Gamme bi am na cuuraay bant bu lay bàyyee xet gu neex, di la dàqal ay yoo. Gamme bi am na pompe buy dàq ay yoo, di dàq ay mbóot. Gamme bi am na pompe boo xam ne sa yaram nga koy def, foo toog mbóot du la jege. Am nañu frotté vite fait, am nañu également pâte dentifrice vite fait bu ànd ak brosse à dents vite fait, lépp ci biir gamme bi ak yeneen. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous, loolu la ñuy wax. Ña nga Touba, dañ fa ubbi benn boutique de lunettes bu mag. Ci jamonoy màggal gi lañ koy ubbi, mais ñoom nee nañu màggal gi Ndakaaru gii la ñu koy tàmbalee ak journée consultation médicale gratuite boo xam ne le 13 dañu koy tàmbali ba le 17 ca Masalikul Jinaan. Li ko dalee 10 heures ba 17 heures, képp ku fa dem da nga fa fekk équipe bu Optique Vision Plus Sénégal, ñu ànd ak ay médecins yu xereñ. Danañ la xoolal sa ay bët, defal la consultation, wax la lang ca war a def. Bu fekkee ay lunettes da cee aaju, lépp ñoom ñoo ñu taxawu la ca, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Lépp rek ci safar gi. Mais également boutique bi ñu war a ubbi, ni ma ko waxee, ca Touba, mu fekki boutique ba ca Kër Mbay Fall ak boutique bi nekk ci Mbour ak showroom bi nekk fi nga xamante ne ji moo di Cyprès. Optique Vision Plus Sénégal, ngir ay leeral da ngeen di woote ci 77 479 63 63, 77 479 63 63. Ñu wéy ba léegi ci partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas. Bokk na ci partenaire bi nga xamante ne ji moom moo di Fabrimetal, nga xamante ne ñoom seen li ñuy wax moo di construction durable avec du fer à béton de qualité. Fabrimetal Sénégal produit dafay defar ay fer made in Sénégal ci respect nag normes internationales yi, qualité yoo xamante ne ji bu gënul fer yi ñuy jëlee bitim réew, fu ci mel ne Turquie wala Ukraine yi fi yooyu gënuñu ko. Fer à béton normalisé Fabrimetal B500B, certifié SGS, mais également dañu utiliser fer Fabrimetal ngir seen i bâtiment, seen i infrastructure yuy dëgër te mën a yàgg. Loole kon moo waral cornière yi ñuy defar, tube rectangle wala carré wala rond, Fabrimetal 100% made in Sénégal ngir seen ay ouvrage. Loolee mooy seen bëgg-bëgg. Ñi nga xamante ne dañ ci soxla ay leeral ci Fabrimetal ak yi muy liggéey, bu leen neexee mën nañu woote ci 77 642 03 03. Ñu dem ba ci kanam a jox la yeneen partenaires yi passe, parce que fi mu ne auditeurs yaa ngi déglu. Bu la neexee mën naa doxal, yaay xool rek.
Ndiaye. Xoolal rek, na xoolal rek.
Non, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Ñu doxal.
Bu ci kanamee dinaa ñëw ci CMK, mu di CEM Mamadou Rasoulillah Daxaay. Bu ci kanamee dinaa ñëw ci seen fruit grenadine. Bu ci kanamee dinaa ñëw ci Tolsen Sénégal.
Ca digg ba.
Ñu doxal.
Ndiaye, démb waa ji ñu fi jàllale woon. Muy wax ne soxnaam dafa am beneen jëkkër te fasewu ko.
Non, dana koy su may nañ ko ñetti yoon, xaw ma ñaari yoon.
Waaw, te di wasewul.
Waaw.
Soxna si wax na de.
Ki ñuy tuumaal.
Waaw.
Wax na li xew.
Wax na.
Joxe na version.
Waaw.
Anamu.
Déglu.
D'après fi mu waxee que ni man dama sëy, sama sëy bu njëkk tasuma, ma amaat, ma ñëw sëy ak moom aussi, mu mayu ma baat. Après ma amaat aussi encore beneen jëkkër. D'après sama njëkkeelu sëy boobu, man dama ci divorcé lu yàgg, toog te xawma ko.
Moom mi moom dama divorcé lu yàgg toog te xaw ma ko benn di liggéey sama liggéey defal sama doom. Waaw, ba may mindaanu ci ngir sama doom boobu, sama doom xale bu tuuti la di benn point. Samay parents tamit dofuñu bay di ma dugal ci sëy te bee setut ñu dugalaat ma ci beneen noonu. Am nañ fulla ak fayda boo xam ne tey loolu duñ ko mës a def te dara àdduna jaralu leen ko, muy ñi ma yar. Nee na nag moom ndekete dama dem ci yoon ba pare te moom yëgu ko woon. Après bi ma takkee la koy doogee, c'est faux. Avocat bi ma yore moom moo ma boole ak moom, te avocat bi bu may lijjanti ak moom, li may lijjanti ak moom nekkul sax ay cadre divorce. C'est parce que sama ex jëkkër bi dafa téye sama doom ne duma ko gis, te dama am droit di gis sama doom, sama doom am droit di ma gis. Moom nag daf ma may baat devant tout le monde, seede ko ci samay kilifa, muy ñu góor ñi, seedele ko ba ci ñu jigéen ñi nga xam ne tey ñu góor ñi leen ko waroon jottali, moom da leen a woo téléphone.
Droit de suite. Ma ne droit de suite, loolu la ndaw si wax. Nee daa waaja da ko may na ko baat ci kanamu ñëpp.
Déet, moom kay li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Fi mu ne kay dafa am yoo xam ni paas.
Waaw.
Bu nit waxee, nit wax. Dangay bàyyi nit ñi ñu àtteel seen bopp.
Mais nag Ndiaye, am na leneen lu ci lu am tamit.
Waaw.
Ndiaye, même buñ la takkee, amuloo papier de mariage, buñ nee la fase naa la devant Sénégalais yëpp, demal tribunal nga wut certificat de divorce. Te Moo gën a wóor.
Waaw, moo gën a wóor nag. Moo gën a wóor.
Ah.
Te sax am na yeneen yu ci yam, certificat de divorce, am na certificat de non opposition, am na daal yeneen yu ci yoo xamante ne ji gis nga say takk ko yombul, tas ko yombul. Ci fànn yëpp nag.
Wér na.
Waaw, mais bu dee tegee ci yoon nag doo sonn. Bàyyi daam mi du sàcc ko oto bi ñu fi indi woon.
Bàyyi daama mais Ndiaye, Bàyyi daam garaaw na.
Lu mu defati?
Ndiaye, bàyyi daam démb la fi ay gaa ñëw. Bàyyi daam daa dem loué benn oto, benn Ford Escape. Bi mu ko loué pour 8 jours ci benn pas, benn ancien officier. Jël oto bi ñëw gis gaa yii di waaj a wax, waxaale ak ñoom pour jaay leen oto bi 2 millions 500.
Te da ko loué.
Moom na léppam 2 millions 500 la nag, bizarrement.
Waaw, mais kii moom am na fit de.
Ñu waxaale ba juboo. Ñii ne ko ñun duñ jënd oto te gisuñu acte de vente bi, parce que oto bi nekkul ci sa tur. Baye daam def nay mëninam ba jot ci carte d'identité paa bi.
Paa bi moom oto bi.
Borom oto bi defar ci acte de vente, indi ko gaa yi, gaa yi jox ko 2 millions, mu jox leen oto bi.
Mais paa bi ko jox, bi ko luye oto bi te jox ko copie carte d'identité am, xanaa xamul woon ne day jaay oto bi.
Paa bi xamu ko woon, da koo nax. Te loolu nag après paa bi ci boppam jël si ñëw.
Ñu déglu.
Déglu ñu mu jaay oto bi.
Li waraloon suñuy tànk daal mooy mbirum Baye Dame moom, ndax dama am sama benn waa joo xam ne dañuy ànd di liggéey. Moom la doon jaay ab oto. Bi mu koy jaay ay oto boobu mi ngi nekk alxamis bi jàll, muy jeudi bi weesu bis naka tey moom la woon ci ngoon. Biñ ñëwee, sama xarit bi woo ma ne ma kaay nga ñëw nga xool oto bi. Ma ñëw xool ko. Bi ma ko xoolee gis ne oto bi am na ay defaraat sax yu am ci suuf ak yooyu, ay organes yooyu. Ma ne ko loolu moom après mën nañ koo defar, bu dee moteur bi baax na, boîte bi baax na rek, amul problème. Marque bi Ford la, Ford Escape 2011. Léegi bi ñu xoolee loolu ba pare nag, ñu war a jublu ci wàllu kayit yi. Ma xool kayit yi ne ko Baye Dame, oto bi nekkut ci sa tur. Oto bu nekkut ci sa tur nag ñun duñ ko jënd. Mu daan nuy wan décharge. Décharge bi moo nekk nii, wane ne moom borom oto bi moo ko jaay le 3 5e mois 2021. Léegi nag daal di yor téléphone am, génn téléphone am, daal ne ma waa ji moom laa jaay, moom la moo ma jaay kii oto bi, ñun Italie lañ nekk. Wan ma passeport Italie mag yëpp mi moo nekk nii. Léegi bi loolu amee, mu daay di wokkaalanteeg waa ji. Waa ji mi wokkaalante naan ok, man maa ko jaay oto bi. Nes tuuti waa ji yónnee ko carte d'identité bi. Carte d'identité beneen carte d'identité mooy bu paa bi nga xamee ne moom oto bi. Carte d'identité boobu la ko yónnee. Léegi nag boobu ñu am ci confiance. Ma ne sama waa ji ne ko kon léegi yow, comme que lii leer na, mën nga koo fay avance ko 2 millions. Li ci des après bu indee acte de vente bi Ndax ñun oto bu ñu jënd dañ koy miite suñ tur. Ma ne ko bu indee acte de vente bi nga xam ne duñu tardé pour ñu miite ko, ñu jox ko reliquat bi des.
Oto bi ñaata la ko woon jaay?
Oto bi 2 millions 500 lañu ko jaayee. Léegi bi loolu amee, mu daan ñu indil acte de vente bi. Décharge bi ñu ko bindaloon moo nekk nii. Acte de vente baa ngi nii, ñu jox ko suñ carte d'identité. Carte d'identité sama waa ji laa ko jox, mu defal nu acte de vente. Acte de vente bi moo nekk nii. Waaw, moo nekk nii. Léegi nag bi mu indee acte de vente bi, ñu jox ko xaalis bi. Waaye keroog bi nga xamee ni mi ngi ñëw ci guddi gi, sama waa ji avant mu koy jox xaalis bi dana ko: "Yow bàyyi dam, xawma la. Ñaar ñi la fi indi nii nga xam ne xam naa leen, ñoom ñoo tax ma di ko jënd. Bu ma la gisul it ci ñoom lay jàpp." Muy benn waaju naan ngañ loo. Moo tax man li ma jàpp mooy moom dafa am ab complice ci affaire bi. Ndax kii bi mu koy jox xaalis bi keroog, benn oto moo leen jël si ci guddi gi. Oto bi ko jël si benn Ford la defe naa, xaw ma benn Ford Explorer, Ford Explorer la.
Moo jël si xaalis.
Moo jël si waa ji ci xaalis bi.
Waaw, parce que ki ko waxoon ne ko moom oto bi moo ko jaayloo, kooku déjà daf ni moom nekkul Sénégal.
Néewut, kooku dane néewut Sénégal, Europe la nekk. Maanaam moom mu ngi Italie, Italie la nekk. Moom mu ne ab xaritam la moo ko jaay la oto bi. Ci ginnaaw bi mu ñëwaat, bi loolu jàllee noonu bañ jox ko xaalis bi ba mu defal nu acte de vente beeg yëpp, andil nu kayit yi.
Léegi ñu taxaw ci acte de vente bi nii tuuti, parce que déjà moom njëkkoon waajoo ki nekk Italie yónnee woon na ko carte d'identité wu borom oto bi. Borom oto bi moom mooy Mamadou Mansour.
Waaw, Mamadou Mansour moom.
Waaw.
Ndekkee sax Mamadou Mansour néewul Italie, Sénégal la nekk, ancien militaire la. Da ko luyee woon oto bi ndeke. Bi mu ko luyee oto bi, 8 jours la ko luyee woon. 8 jours la luyee woon oto bi. Bi mu ko luyee oto bi ba affaire bi démb ci guddi, ndeke paa bi oto bi da cee defoon GPS, moom la ci defoon. Ñu localiser oto bi, ñëw di ko jël. Ne oto bi ñoom ñoo ko luyee woon Baye Daam. Baye Daam nañ ko luyee woon. Expliqué bañ expliqué ci laa xam ne ndeke Baye Daam moomul oto bi. Kon ki mu doon waxal fële naan ki waa ji moom oto bi Italie la nekk, xam nga loolu wérut.
Léegi Ndiaye.
Waaw, paas.
Paa bi nga xam ne moo luyoon Baye Dame oto bi, fexe na ba localiser oto ndax daf cee def GPS, ndax luyee na ko 4 jours. Baye Dame moo waat ko ne ko damay renouveler waat 4 jours, toogaat ba ci yàgg mu waat ko ne ko damay renouveler waat 10 jours. Te la ko paa bi gëjee dégg. Bi paa bi defee ay pexem nag ba localiser oto ba dem ba jëli ko nag, ci lay soog a fàttaliku ne ci biir bi mu luyee Baye Dame oto bi, am na benn guddi Baye Dame woo ko ne ko gendarmerie ñoo ma jàpp, te comme nag yow ancien officier nga, soo ma yónnee sa ay pièces ma présenté leen ko, xëy na ñu am compréhension, ñu bàyyi ma ma dem.
D'accord.
Paa bi photo carte d'identité am yónnee ko Baye Dame.
Loolu moo tax Baye Dame mu am copie carte d'identité paa bi.
Jël ko bind ci ak dafa ci acte de vente, présenté ko aussi gars yi muy jaay oto bi.
La ilaha illa. Léegi.
Waaw.
Damaa gis fii ñu bind fi jalang.
Jalang.
Lu xew foofu?
Njaay, xalaas bii dama laa war bàyyi sama doxoo ko nag, Njaay.
Waaye déet, dama rek.
Njaay, xam nga xalaas bi Bii damaa bëgg, Njaay, ñu déglu ko.
Partout kay moom.
Buñ ko dégloo aussi, benn ñu jàng si, ñaar ñu dimbali ndaw si di waaj a wax, ndax soxla na ko.
Aba kii yam paas, yow it yaa ngi ñuy teg pression, wax ñu lu xew.
Njaay, ndaw si mi ngi Europe, mais doomam ab sàcc la.
Doomam?
Doomam.
Fu mu nekk doom ji?
Mi ngi France. Doom ji nag am na presque 30 ans, ma ngay liggéey nag di fayee ko xaalis bu bëri par weer.
Te terewul day sàcc.
Mais sàcc la. Njaay, li tax doom ji di sàcc nag, loolu mooy xalaas bi. Bi xale bi amee 5 ans, ñu nekk Casamance daan football ci mango yeeg yooyu, fu am football bi dugg, xale bi dem di ko jëli, fekk fa benn pochette bu am xaalis, mu jël bal bi jëlaale pochette bi. Bi mu ñëwee ci grand bi nga xam ne moo doon arbitré, mu wan ko pochette bi, kooku jël xaalis bi jënd leen ci ay tàngal, ñoom ñëpp ñu dem.
Jëndal ci xale ay tàngal.
Waaw. Bi ñu demee nag, xaalis boobu ab commerçant moo ko moom. Commerçant bi nag wër na ba sonn gisu ko. Ñu ne ko comme fii ñu ne la demal ci kii, ñu ne la demal ci géndal, ñu ne ko demal ci jalañ yi. Paa ba dem ci jalañ yi, def la muy def, fa la problème xale bi commencé.
Mu doxee fa di sàcc.
Di sàcc, di sàcc ba ni mu toll nii.
Mais xanaa paa bi dem ci jalañ xamul woon waa koñ ba?
Paa bi xaritu papaay booy bi la.
Paa bi def loolu.
Waaw.
Muy commerçant bi moom porte.
Commerçant bi nga xam ne moom xaalis bi.
Waaw.
Xaritu papaay booy bii la.
Léegi ba mu defee la muy def ca jalañ ga, ca la booy bi commencé di jël ba ni mu amee
Di sàcc ba ni mu toll. Paa bi dee na.
Ban paa?
Ba paa jalañ bi dee na.
Waaw.
Papaay xale bi dee na. Commerçant ba dee na.
La ilaha illa.
Doomu borom jalañ bi moom mi ngi fi.
Ndiaye, nañ déglu première partie bi.
Jox ñu.
Déglu.
Dañ doon football, mooy xale yi di football nii ci terrain bi. Léegi xam nga Casamance dañuy am ay ci seen garabu mango yi, dañuy am ay dénk yoo xam ne ci la mag ñi di toog di waxtaan. Donc benn waay bu nekkoon commerçant dafa toogoon foofu di waxtaan, xaalisam wadd ci suufu mbaar mi, ci suufu dékk bi daal, fi nga xam ne fa la ñu toog ci suufam, fa la wadda. Boobu xale baa ngi am 5 ans, je me rappelle, 6 ans la amoon. Léegi ba mu waddee foofu, xale yi di football di football ba dóor bal bi, bal bi dem dugg foofu. Bi bal bi duggee jiyee foofu, sama doom bi dem di jëli bal bi, fekkaale fa benn pochette bu def xaalis. Ndekete ñoom paa yi bi ñu jógee dañu dem, paa bi xamul ne xaalisam wadd na. Bi sama doom bi demee di jëli bal bi, fekk fa bal ak xaalis, benn kalpe, daal di jëlaale kalpe bi ak bal bi, daal di ñëw fekk ki leen doon entraîné, mu ñëw jox ko xale bu góor bi. Bi mu ko joxee nag xale bu góor bi, xale bu góor bi jël xaalis bi dem jëndal leen ku nekk tàngal, jox leen, ne leen dem leen ñibbi. Léegi nag commerçant bi commencé moom di wër xaalisam, di wër xaalisam, di wër xaalisam, gisu ko. Journée bi yëpp gisu ko, guddi gi yëpp gisu ko. Te commerçant boobu xaritu papaam la. Comme dëkk Casamance nga xam nga moom bu problème affaire xaalis amee rek dañ naa la demal jalang, comme nga ne Dakar rek demal ci gétt, xaw ma nuñ koy waxee, pour mu feeñal sa xaalis. Léegi nag waa ji daal di jënd sàngara, jënd ginaar, dem foofu jalang, dem si waa ji pour mu defaral ko ko. Waa ji mu ne ko lu lay indi? Mu ne sama xaalis dafa réer te dañ ko jël, dama bëgg ki koy jël di sàcc rek. Mu ne ko ah yow de yaa wax li. Mu ne ko waaw. Mu ne mu defaral ko. Bi mu ko defaralee nag ba waa ji ñibbisi ci kër gi, bi mu ñibbisee nag ci kër gi après sama fekk man nekk ma fa woon, dama tàggoog seen papa, mais sama wujju moo yore woon sama doom temps boobu. Fekk xale yi dañu demoon Casamance xaraf ci daal. Léegi sama doom bi mu ne man diw daf maa may tàngal, moo ma may 100 francs yi ak tàngal. Mu ne ko ban diw? Mu ne ko fële diw nangam la tudd, xam nañ ko. Mu ne ko nu mu def ba may la xaalis? Mu ne dama for benn kalpe bu am xaalis ak bal jox ko ko rek. Sama wujj bi yuuxu, sama wujj bi yuuxoo ne ay diw ñëwal, sa doom moo for xaalis bi. Ñu ne papam na dem ca jalang ba, papam ne moom jullit la, du dem ay affaire jalang. Boobu ma nekkuma fa, sama rakk boo fa nekkoon, sama rakk mu ngi sëy foofu. Après mu am ay 3 mois ñu woo ma wax ma ko. Biñ ma ko woowee wax ma ko, ma ne ah loolu noonu la mu ne nekk, seen papa ngi foofu. Ma woo seen papa, ma ne mu dellu si jalang, mu ne moom du dem si jalang bi. Ñu bàyyi noonu. Bi ñu bàyyee noonu seen papa gaañu, waa ji commerçant xarit papam bi gaañu, ñoom ñaar ñëpp dañu gaañu. Léegi borom jalang bi, ki da nga xam ne dafa defoon jalang bi, moom tamit borom jalang bi dafa gaañu, mais doomam bu góor mu ngi woon foofu, ndax bi problème amee doomam bu góor mu ngi woon foofu. Léegi xale bi di dem di jël di jël di jël, fu nekk ma dugg fa, fu nekk ma dugg fa, fu nekk ma dugg fa, ba Yàlla def ma am jëkkër, jëkkër ji indi ma Europe. Bi ma indee Europe indi samay doom, xale bi ñëwatiwaat fii di jël di jël, ba sama jëkkër ji di ko dóor, amul lu ñu ko deful fii. Ma expliqué sama jëkkër, sama jëkkër nee na gawuma loolu. Ma ne ko léegi jëlal xale bi nga yóbbu ko Dakar. Mu jël xale bi yóbbu ko ba Casamance, delloo ko ca jalang ba.
Waaye mu ñëwee faj nañ ko.
Jël na xale bi delloo ko ci jalang bi.
Waaw.
Déglu lu ci topp.
Léegi bi sama jëkkër demee Casamance di delloo xale bi, dafa dem ba sama kër rakk, ànd ak sama jëkkëru rakk bi, ñu dem si borom jalang bi. Ñu demee, borom jalang bi expliqué, sama jëkkër a ngi toog, xale baa ngi toog, sama jëkkëru rakk moom mu ngi toog, parce que problème bi fekkoon na ko foofu à l'époque. Donc doomu borom jalang bi mu ne waaw, loolu maa ngi koy fàttaliku, fii lañ ko indi woon, mais sama papa gaañu na. Donc pour ñu mun a dindi loolu si xale bi, da ngeen di jënd xar ngeen rey ko fi, ñu togg ko, waa dëkk bi lekk, mais xale bi du ci lekk. Ñu ne leen togg bi ñaata la? Ñu ne 130 000, bokkul ak fay bi de. Après ñu ne fay bi ñaata la? Ñu ne 35 000 xaw ma ak juróom mooy fay bi. Ñu def loolu, ñu def loolu, jënd sàngara, jënd ginaar, jënd li ñu laaj yépp daal ñu jënd ko. Moom mu ne dina ko def, dina dindi affaire bi ci xale bi. Xale bi nekk na presque 2 ans Sénégal. 2 ans yi mu nekk Sénégal amul fu ma ko yóbbul. Chaque weer bu dee dinaa dégg sëriñ yóbbu ko fa. Te bi ñu waxee borom jalang bi, buñ ko waxee sax dafa nekk comme xale bi ko laal xaalis bi, le fait que moo ko laal xaalis bi rek, affaire bi si xale bi lay retourner, mais du retourner si nga ki nga xam ne moo ko lekk. Le fait que xale bi moo ko laal, affaire bi si moom lay retourner. Boo demee jalang, ki laal affaire bi, affaire bi si moom lay retourner. Yóbbu nañ ko ba Ndar pour ñu faj ko, amul fu ma dégg fu ne rek yóbbu naa ko fa. Ba ñu defee ne bàyyi na, ñu ne léegi ki ma ko dénkoon mu ne ma waaw, comme léegi affaire bi daal dafa mel ni bàyyi na, maa ngi koy surveiller boobu ba léegi, léegi na ñibbi, moo gën ngay bàyyi fii sa doom. Ma indi ko waat ba léegi fi may wax ak ñeen, ba fi ma lay wax nii sama doom a ngi jël ci xale bu góor boo xam ne xale bu góor bu ne léegi-léegi ngaaral 30 ans léegi mu am ko. Soo ko gisee day liggéey te day jël ay moroomam rek, ay moroomam rek lay jël. Day moom daal bu gisee lu mu war a jël, amul moroomam, amul daraam, bu gisee lu mu war a jël da koy jël, da koy jël. Li ma naan ñaanu waajur moo tax sama doom nekk fa muy liggéey ba léegi.
Waaye fu mu nekk nii dafa gën a garaaw. Xale bi même bu fayee ko xaalisam balaa la dis day jeex. Da koy dem joxu jigéen ñi, ñëw toog jàpp njàmburam. Man mi yaayam sax balaa mu may may damay wax a wax wax ba sonn, mu doog a yëkkati di ma jox xaalisam. Du si lekk, du si man daal, jigéen ñi la koy jox ak di sàcc. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi daw. Sëriñ bu ma dégg yóbbu naa fa sama doom. Am na ñu mag, am na sëriñ yu bëri yoo xam ne Dakar yóbbu naa fa sama doom, mais ba léegi sama doom a ngi jël. May ñaan nag Yàlla rek ngeen dimbali ma, ku ma mën a dindil lii, ndax dafa métti trop. Sama taaw la, dafa métti. Xale bi soo ko gisee, xale bi kuy baax ci àdduna moo la gën a baax. Xam nga jur sa doom mu ne léegi papam dee na, gisuma seen mbokku papa, gisuma kenn, kenn laa gisul. May daw sama doom boobu ba léegi. Su ma la waxee 20 at maa ngi faj sama doom. Sama doom mënul bàyyi sàcc, doo ma gëm. Sonn naa, jaay naa sama lépp. Liggéey bu ma liggéey, salaire bu weer bi deewee ci sëriñ si laay dugg. Ci sëriñ dem naa ba jaar samay or, samay or sax jaay naa ko pour faj sama doom. Ma leen di ñaan nag, comme damay déglu xalaas di déglu xalaas, damaa wër seen numéro ba sonn, doo kaa am. Dama toog ba ma xam ne mënatuma, ma ne naa dugg xalaas. Dëgg Yàlla bëgguma sax di xaawi sama sutura doom. Damaa dem nag ba fu mu nekk nag xamatuma nan laay def. Des fois sax may julli di ñaan si Yàlla sama doom dee, ndax lii gàcce la.
Njaay.
Allahu akbar.
Njaay, lii de.
Sama yaram baa ngi daw sax.
Leen de moom naa ko ci jéem a forcé wax ko ci. Mooy ni lii man sama bopp moom dama ko jël def ko sama yëf bopp. Waaw, parce que xam nga fu ñu demee ba nit di toog ba nit sonn sonn ba naan damay julli di ñaan Yàlla mu dee ndax sonn. Nga dégg mu ne xale bi kenn gënu koo baax. C'est-à-dire man damay ñaan quoi, man damay ñaan Njaay, koo képp koo xamante ni mën ngaa dimbali ndaw si te Yàlla tax, na ko dimbali. Kii nag Njaay moo soxla dimbali, ku ko mën te mën ko dimbali, nañu dimbali mu dimbali ko.
Ñetti problème daf ci am.
Waaw.
Mooy xam naa ne la ñu sàccal commerçant ba ba tax mu yóbbu ko ci maaman. Femme bi ñàkk na lu ëpp lool ci doom.
Fuuf.
Muy benn. Ñaareel ba mooy gis nga àdduna boo fi nekkee jiital alalu àdduna. Non seulement da ngay loru, mais da ngay lor ay nit. Beneen bi stop mooy nañu jàngal suñu doom yi lu ñu gis te moomuñu ko, ñu maandu ci. Léegi nag lii nii, moi je pense li koy faj mooy nañu téye loxo xale bi. Am na fii ay dëkk yoo xam ne man gis naa ko, boo fa demee dañuy téye loxo bi. Cat bi ci am rek mooy dañuy téye wërsëg bu également. Moo tax ñu bari di ko daw. Tey boo amee doom muy jël wala muy dóoraate, dañuy téye loxo yi. Waaye nag dañuy téye wërsëg ba moom.
Est-ce que
Mais xëy na nag aussi xam nga paas Yàlla lu mu teg ci doomu aadama rek, bis bu ko bëggee teggi da koy teggi. Bu ko namuta teggi nag, bu àddunay tukki bufta bi diwal du teggeeku.
Mais est-ce que Est-ce que xam nga Njaay, xale bi ci yoon bi mu nekk fi mooy wax ak yow nii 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 sax, jëkkëru ndaw si du ko génnee kër gi.
Mais par contre sonn na trop. Non, mère bi bu góorgóorluwul, booy bi dina yàq àdduna.
Ah.
Te bu amee xel da koy nangu, parce que nit amul lu gën a fort doomam. Nit amul lu gën a fort waajuram. Xam nga jëkkër ndaw si génne na ko. Ça veut dire que kër gi bu doon neex 10, léegi ñaar lay neex. Parce que munoo fat yaay génnee doom. Te yow mu leer na ki nga génne mi ngi ci problème. Ñàkk nga doom, léegi nga ñàkk yaay. Après ndaw si fan lay mujj? Déggoo mu ne 20 ans mi ngi liggéey pour di faj doomam, 20 ans, 20 at.
Te saa yi ñu ko jàppee mu jël la mu am dem fay pour ñu bañ koo tëj.
Waaye léegi ñi ko mën nañ ko dimbali, bu demee ba sës mu téye loxo booy bi.
D'accord.
Moo fi solution de.
Ku ci mën daal nañu contacter ci 77 150 17 17, ñu boole la ak ndaw si nga dimbali ko te Yàlla tax.
Gërëm naa la bu baax.